Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di béggawaat, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, naan leen xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak gàddu balaa ji, plus précisément ginnaaw yow mal xiyam. Ku corrigé yaa xam gars yi, nga insister loo dégg rek, xëri la sëtub Kocc Barma bi. Ok gars yi, attachez vos ceintures immédiatement. Tey nag li ma indi waxtaan la bu simple te terre à terre. Mu doon ay kàddu yu dëgg yoo xam ni Ousmane Sonko da koy faral di yëkkati bépp ndaje boo xamante ni woote na ko, wala bépp conférence de presse boo xam ni def na ko fii sunum réew Sénégal. Saa yu paree fa polémique am lëfa ngi ci mim réew. Gars yi, dama leen di laaj, Ousmane Sonko maanaam ndaje mi mu amoon ak député yi, opposition ak parti au pouvoir, kàddu ya fa Baye Sonko yëkkati jëmale ko ci Baye Abdou Karim Sall, am na ñoo xam ne yooyu kàddu metti na leen lool. Lëfa ngi ci mim réew. Mais lan moo tax kàddu yooyu metti leen? Am na ñu jàpp ne Ousmane Sonko dafa dépassé Abdou Karim Sall, am ñu jàpp ne Ousmane Sonko kàddu yu mu yëkkati kàddu yu dëgg la. Kon nag traitons le cas. Gars yi, Ousmane Sonko kàddu yu mu yëkkati biir Assemblée nationale, pour man ay kàddu yu dëgg la, dara nekku ci. Waaye nag opposition ñoom nee na Ousmane Sonko dafa offensé Abdou Karim Sall. Président Assemblée nationale seetaan ko te waru ko woon a seetaan, dafa waroon a arrêté Ousmane Sonko ci nu mu gën a gaawe. Gars yi, kàddu yooyu ki ko yëkkati mooy Baye Thierno Alassane Sall. Nee naa la xëri la sëtëb Kocc bi, ku mu jël rek nga xam ni jël naa la. Baye Thierno Alassane Sall, gars yi dañ koy teewlu.
Premier ministre bu ñëwee di jàkkaarloog Abdou Karim Sall di ko wax yenn façon wax yi du dëgg du joon, te président Assemblée nationale war na ko arrêté, parce que règlement intérieur de l'Assemblée nationale dafa ne mun ngeen waxante dëgg yu ne dëkk yu tar comme ni ma ko defee sans yegg ci fas yeneen yi.
Maanaam dëgg moo dul romb ay nopp. Képp koo xam ne Ousmane Sonko kàddu yi mu yëkkati da nga cay gis sa bopp rek juboo, ndax Ousmane Sonko kàddu yi mu yëkkati Assemblée nationale, seeni ndaw wala yéen seen bopp yëkkati ngeen ko biir Assemblée nationale te coow jibul bal tàkkul. Gendarmerie di ko déglu, procureur di ko dégg, président de l'Assemblée nationale di ko dégg, te saa yuñ ci yee yàbbi mu ni Moom daawul gis, daawul dégg, gisuma ko, yëguma ko, sama yuur déggu ko.
Mosuma ko dégg. Mos na dugg ci sama yuur, yëguma ko.
Mi ngi noonu. Te chaque jour Assemblée nationale député APR ya def fa lu ni weng, waaye du dégg du gis. Barke yowmal xiyam moom dara du ko xeeñ. Barke yowmal xuloo jël basar. Baye Moustapha Niass mii lëfa nga ci moom. Comme moom du dégg du gis gars yi, te nee na Ousmane Sonko saa yu demee Assemblée nationale dépassé ay doomu aadama. Ku corrigé yaa xam. Attachez vos ceintures te ngeen abonné, aimé, partagé vidéo yi 100 000 k incha allahu rabi. Gars yi, maa ngi leen koy ñaan. Gars yi, damay dellu ay at ci ginnaaw, ndax Sénégal rek laa daan gis député buy dem audience Assemblée nationale mbappoo jaasi di wut ku mu cor. Dama ne Sénégal rek ngay gis député bu taxaw biir Assemblée nationale di sinap. Sénégal rek laa daan gis député bu taxaw biir Assemblée nationale di xeex raak daj daj. Sénégal rek laa daan gis man. Sénégal képp kese dong laa daan gis député bu dugg biir Assemblée nationale saagay ndey yi takkarnaase. Ah, lëfa ngi ci mim réew. Waa Pastef di defagun ko. Gars yi, damay jël benn vidéo ci vidéo yi fi daan daw à l'époque. Ku corrigé yaa xam ngeen sama dëbb lay kuur. Gars yi, teewlu leen kàddu yi, ma daa di ñëwaat.
Boo ma génnee ñëwal. Xam nga man xaalisu 39 45 lañ ma ngénte. Bu ma ragalee dañ may rendi. Man xaw ma góor nga, xaw ma jigéen nga. Monsieur le président, en tout cas fii dëkk yoon la. Ma ne man xaw ma ndax góor nga wala jigéen nga, xaw ma góor nga, xaw ma jigéen nga, parce que jigéen góor du bari wax, góor du bari wax, góor du bari wax. Yow xam nga ma, xam nga ma. On était dans l'UJTL, on était dans l'UJTL. Xam nga ma, xam nga kan mooy Aliou Dembourou. Da ngay wax lu la neex. Yow bu ma génnee doo génn. Da ngay wax rek, da ngay wax lu la neex. Ma ne da ngay wax lu la neex. Ma ne génneel, boo génnee jaasi dal la. Ma ne génneel, boo génnee jaasi dal la. Boo génnee jaasi dal la.
Mi ngi noonu gars yi, ma ni génnal, boo génnee jaasi dal la. Doon ay kàddu yoo xam ne Baye Dunguru Saw mi ko yëkkati woon Assemblée nationale. Mel ni moom bi muy dem Assemblée nationale dara jim sol da cee mbappoo jaasi. Dafa mel ni góor si dafa mbappoo jaasi def wut ku muy cor biir Assemblée nationale. Non, amagul Pastef moom. Waaye nag du ñu gis loolu ñoom. Ñoom saa yu Ousmane Sonko yëkkatee ay kàddu ñu ni non, Ousmane Sonko ni muy waxee baaxul, amul respect ci doomu aadama yi. Waa kàddu yi Baye Dunguru yëkkati, ku ko yëkkati moment yi ñu toll biir Assemblée nationale Tama du la ëppi buum. Léegi gars yi, kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati Assemblée nationale jëme ko ci Abdou Karim Sall daa metti Baye Alassane Sall. Waa Sall leen mer nan de. Barke yow mal xiyam, waa Sall leen mer nan. Barke yow mal xuloo jël basar. Gars yi, mais kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati, lan moo ci nekk ak ban problème la am? Lëfa nga ci mim réew. Ousmane Sonko mooy nit koo xam ni phénomène la. Saa yu génnee rek non polémique am. Man xawma lan la. Man xawma lan la. Tey ñu koo arrêté boog mu bàyyi génn yi, ndax saa yu génnee dagg seeni xol. Ñun mënuñu ci dara. Dëgg du rombi nopp. Ku lu xaq walaw kaana ku corrigé yaa xam ku ko yeggale. Am ngeen jàmma. Ba pare Ousmane Sonko ci boppam saa yu masaan yëkkati ay kàddu, kàddu yu dëgg lay doon. Jamono booba biir Assemblée nationale, Ousmane Sonko bu yëkkatee kàddu danaan wax ay baati dëgg yoo xamante ne danaan diw yow mii toog lii may wax am nga ci seede, yow mi bokk seen biir xam nga lii ma lay wax. Président de l'Assemblée nationale day jóg ni.
Mosuma ko dégg, mosuma ko yëg, mosta dugg ci sama nopp, mosta dugg ci sama yuur, yëguma ko.
Du dégg ak bêtises yi nga xam ni ñoom à l'époque ña ngi ko nekk woon biir Assemblée nationale, moom daawu ko dégg, daawu ko gis. Moom président Assemblée nationale juge daawu ko dégg, daawu ko gis. Non lëfa nga ci mim réew. Ousmane Sonko ñëw tey nekk au pouvoir yëkkati ay kàddu yu dëgg, ñu ni voilà non Ousmane Sonko li mu wax waru koo wax. Baye Abdou Karim Sall, Baye Abdou Karim Sall du car rapide du bis, moo fi lekk sunu ay gazelle. Ñu wax ko moo dibi sunuy gazelle. Chaque week-end sunuy gazelle la daan noose, sunuy gazelle la daan dibi. Waa lool lu ci ne, ah loolu lu ci ne. Sunuy gazelle yi nga xam ne ñoo ko moomal suñu bopp, moom Abdou Karim Sall bu masaan pere pour dem week-end pooju gazelle lay yóbbu. Nañ dog coono te gazelle yooyu am nga ci wàll, am naa ci wàll, maanaam gazelle réew mi la. Ousmane Sonko taxaw Assemblée nationale wax ko, ñu ne voilà Ousmane Sonko li mu wax waru koo wax parce que li mu wax du respect, du yar, du teggin. Ba pare président Assemblée nationale El Malick Ndiaye bàyyi ko ca. Te nit taxaw Assemblée nationale ni boo ñimee nan génn, booy génn ma lay cor ci fair play, mais ñaawlu wun ko. Mais instant bi xam nga dañuy opposé wu nag, dañuy opposé wu. Wax nga dëgg, non si dañuy opposé wu, dañuy opposé wu. Kon mën nañoo jàll, dañuy comprendre, ñu comprendre, dégg nga, dañuy opposé wu. Seen xol yee jeex parce que moment bii da ngeen di opposé wu. Histoire de opposition. Ñoom ba ñuy nekk au pouvoir kàddu yeen daan yëkkati, moment bii ku ko ci yëkkati fanaan ciy ŋaam. Barke yow mal xiyam. Baye Dunguru Saw yemul woon ci loolu képp kese dong, taxaw na yëkkati fi ay kàddu yoo xamante ne barke yow mal xuloo jël basar man xëri satub kocc bi kenn du ko dégg saa gémmiñ, ku corriger yaa xam. La science élevée. Léegi Ousmane Sonko kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati jëme ko ci Baye Abdou Karim Sall ak kàddu yu Baye Dunguru yëkkati biir Assemblée nationale, ah ñaari kàddu yi peese leen ko. Kii nee na ko buñ génnee ma cor la, kii ni la yaa lekk suñuy gazelle, ci la yow la ñuy xaar les résultats, ah ñu ngi la ciy xaar. Ah ma j'ai pas les mots, ko j'ai pas les mots de, maa ngi jéggal de. Loolu rek la woon de, loolu rek kër ki Rasulaay. Sénégal du réew nag ki alxuraan kuluna yii.
Ñii duñ ay kulonaar, ay dëmm lañ.
Ñii kay romb nañ kuluna. Ah jox leen dig daje ba beneen.